أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Mu ne wa hakaza saanul muslim, nii mooy mbiru jullit. Hakaza rabbana nabiyuna, nii la ñu yonent bi yaree, lii la ñu yonent bi jàngal, lii la ñu yonent bi xamal. Hinama qaala, jamono ba mu taxawee di ñu soññ, mu nañu unzuru ila man asfala minkum, waay waay xool leen ñi leen féete suuf. Yow jullit, soo bëggee mucc àdduna, dund fi jàmm, ëllëg alaaxira nga am ngërëmal Yàlla, da ngay xool ñi nga tane, bul xool ñi la tane. Xoolal ñi nekk sa suuf, xoolal ñi nga ëpp kàttan, xoolal ñi nga ëpp martaba, xoolal ñi nga ëpp daraja, xoolal ñi nga tane. Soo taxawee ci sa buntu kër, ñu baree bari dinañ la romb ñoo tane. Am ngay bët, ko amuli bët dina la romb. Yaa ngi dégg, ku tëx dina la romb. Yaa ngi wax, muuma dina la romb. Yaa ngi dox, ab lafañ dana la romb. Ku lam aji laago dana la romb. Wallahi, boo taxawee sa buntu kër, di nga gis koo xam ne yow mi yaa ko tane téeméeri yoon. Suñ la waxoon kaay nga mel nii, waa ji mel ni nga mel, nga lànk. Kenn ku nekk ci ñun tey, boo taxawoon ci sa buntu kër, dina am ku la romb. Suñ la doon wax kaay nga mel ni kii, nga lànk. Kon nag ab jullit day xool ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suufam. Mu ne wala tanzuru ila man fawqakum, bu leen xool ñi nekk seen kaw. Bul xool millionnaire yi, bul xool milliardaires yi, bul xool borom ndomba tànk yi, bul xool borom am-am yi, bul xool borom daraja yi, ndax soo xoolee ñooñu dootoo sant Yàlla mukk ci xéewal yi mu la defal. Loolu moo tax fa huwa, mu ne fa huwa ajdaru an la tazdaru nicmatallahi aleykum. Soo xoolee ñi nekk ci sa suuf, loolu daf lay jural nga sant Yàlla tabaraka wa taala bu baax a baax a baax, xam ne yow mi am na lu la Yàlla may, xam ne yow mi am na lu la Yàlla musal, xam ne yow mi rëcc nga ci lu baree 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 bari, ay waamey xéewal yu baree bari Yàlla mu ngi koy dodd ci sa kaw. Mbokk jullit yi, ba tey ñoo ngi waxtaanee mbirum Urwa ak Walid ak Walid Ibnu Abdul Malik. Ba tey jafe-jafe yi nga xam ne Urwa tolloon na ko démb bi ñu leen ko nettalee ci dars passé, tey ñu leen di wax mbirum Abdul Malik. Toog na comme buur la ci gongonaayam, benn délégation boo xam ne ñu ngi bokk ci Bani Abs daal di koy seetsi. Falamma jalasal wafd, bi délégation bi toogee, mbooloo mi toog, moom Walid mu xool ci biir mbooloo mi, mu gis benn cheikh boo xam ne dariir, dafa silmaxa, dafa gumba. Waaye bu yemoon ci silmaxa rek jàmm la. Kanam gi dafa ras, am ay xottateeku, bët yi tuuru. Fa qaala li cheikh, mu ne góor gu màgget googu: waaw yow cheikh bi, yow sa kanam gi lu ko def nii, cicatrice yu métti yii wér na, waaye sa bët yu tuuru yii, maa sa anuka, luy sa mbir? Qaala kuntu mubsiran, wallahi kilifa gi dama doon gis de, ni may gis nii ku doon gis laa, ko am ay bët, aw ma woon benn ñang-ñang ci kanam, borom alal laa woon, borom njaboot laa woon, boromi mbokk laa woon. Fi may gis ni borom daraja laa woon, ko amoon ndomba tànka laa, amoon na alal, yor samay soxna, yor sama njaboot. Ba benn bis fa nazaltu fi batni waad ana wa ahli wa awlaadi wa maali. Benn bis ma daa di toxu jóge fa ma dëkkoon, ma dem dëkk ci benn xur. Ba ma dëkkee ci xur wi, man ak sama njaboot ak samay doom ak sama alal, mu ne fa asabana saylun xaadirun, Ci guddi gi ñu tëdd rek, benn waame daa di ñëw, ndox lu foor daa di ñëw rek, daa di alak fa ma dëkkoon, rey jur ya, rey sama njaboot, yàq alal ci lépp daa di yàqu. Ma yeewu, desewu ma dul benn doom ak benn mbaam, loolu dong nga fa des. Lépp ndox ma yóbbu na ko, ndox ma rey na jur ya, ndox ma rey na njaboot gi. Dara sauvé wuñ ko ci lu dul man maa sauvé ak mbaam mi ak sama benn doom bu góor bu ndaw. Nee na ma ne ah, naa yar xale bi, liggéeya mbaam mi. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, benn bis mbaam mi daal di rëcc, dugg àll bi daw. Nee na ma daal di topp mbaam mi ak bant ba mu buddi. Bi ma dawee tuuti rek, ma dégg xale bi yuuxu di jooy. Ma tourné, maa ngi gis ndeysaan benn bukki ma ngay lekk xale bi, butti na biir ba butit yaa ngay walangaan, ma ngay màtt di xëcc, butiti xale baa ngay walangaan. Bukki ba daat nay daw ak xale bi, daal di koy yóbbu di ko lekk. Nee na fi mu taxaw mu ne kon de mbaam mee ci des, naa topp mbaam mi bokk. Mu daw ndeysaan bëgg la ngaamu mbaam bi, mbaam bi daal di koy wéq ci kanam, bant bi dal ci kanam bi, bët bi daal di tuuru. Nee na perte naa ay bët, perte naa doom, perte naa lépp. Nee na ndeysaan àdduna bi lëndëm ci man, amatuma dara. Waaye ma yëg ne ma am naa sama borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, comme bakkan baa ngi fii des di dund rek, ñàkkuma dara. Nee na bi Walid Ibnu Abdul Malik déggee xissa bu garaaw bi ci góor gi, mu ne xuzu haza cheikh ad darir, yóbbu leen góor gu silmaxa gi, wa zahabu bihi ilal Urwa, yóbbu leen ko ci Urwa, ba mu xam ne li yaalama anna fi dunya man huwa azamu musiba minhu, ba mu yëg ne ndeke àdduna bi am na ñu ko ëpp musiba. Moom tànkam benn tànkam a dagg, moom benn doomam moo dee. Kon kii benn tànkam dagg, benn doomam dee, kii nag njabootam yëpp a dee, alalam yàqu, juróom yëpp dee, ba pare ay bëtam daal di tuuru, kanamam am ay cicatrice. Moom ak Urwa kan moo ëpp jafe-jafe? Kon nii mooy àdduna. Na nga yëg ne problème boo am, am na ku la ëppale problème. Kon say problème war nga kaa muñ, delloo ko sa boroom, sant Yàlla, ndax àdduna Yàlla daf kaa bind ak ay jafe-jafe. Tubiat alal kadari wa anta turiduha safwan min al aqzai wal aqdaari. Àdduna Yàlla da kaa bind ak ay problème, yow nga bëgg problème bu mu fi am. Benn waaye dafa ñëw ci benn borom xam-xam ne ko damaa bëri ay problème, damaa bëri ay jafe-jafe, sama njaboot nii, man nii, man nii, aw ma lii, aw ma laa, damaa feebar, nangam nangam. Mu ne ko sëñ bi taxawal, ndax àddina bi bi nga fii juddu da ngaa indaale problème? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo deewee da ngay yóbbaale problème yi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon ci yow la neex. Bi nga fii ñëw indaale woo ko, sooy dem doo ko yóbbaale, kon bu la toppee yowa, kon bu la bañee wàcc yowa. Ñu góorgóorlu mbokk jullit yi, kenn ku nekk ci ñun sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaalu wa azza kamaaluhu tegu lay metit ngir metital la, tegu lay coono ngir sonal la, tegu la ñàkk ngir nga ñàkk. Yàlla dafa bëgg nga am tiyaaba. Yonent bi wax na dëgg xiina qaal izuma aljaza maa izami albala wa inna Allaha iza ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya falahu rida wa man saxita falahu saxatu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nañu, xamal nañu ne nattu lu mu rëy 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 rek noonu la fay bi di rëyee. Sa natt lu mu rëy rëy rëy, Yàlla bu lay fay lu toll noonu wala lu ko raw loolu la lay fay. Yàlla su bëggee ay nit da leen di natt. Su Yàlla nattoo ay nit ñu nangu, Yàlla fay leen. Bu Yàlla nattoo nit ñu mer, Yàlla mere leen. Mbokk yi ci Yàlla, kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu leen Yàlla nattoo ñu muñ, ñu jéem a xool ay situation yu ñuy génnee ca nattu ba, situation yu rafet, situation yu baax, yoon yu baax, ba nattu bi mujj a nekk ci ñoom ndox mu sedd. Nattu nag façon bu nekk la. Yenn saa yi Yàlla nattu la sa alal, yenn saa yi Yàlla nattu la sa yaram, yenn saa yi sa soxna, yenn saa yi sa njaboot, yenn saa yi sax ci oto bi ngay war Yàlla nattu la, yenn saa yi kër gi nga dëkk sax Yàlla nattu la, yenn saa yi dëkkandoo yi Yàlla nattu la ci ñoom, yenn saa yi fa ngay liggéeyee, yenn saa yi mbokk yi, yenn nattu fu nekk lay jóge.
Ak façon nattam, ku nekk ak Yàlla nattu yim lay teg. Yàlla na Yàlla teg nattu yoo xam ne buñ ko tegee dinañ ko mën a muñ. Jazakumullah xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.